Tall and proud.
I got 47.
I want you to speak up clear and loud. Brown baby.
Ay yow AK 47 tirailleur Thiaroye Gare nekkal sa bureau yaay meetu tee di nga dive rappeur gal seeni ni ñuy rabee benn kaana mere ni mere ni mere ni mere ne wane jàmmale wuub jéem a changé style fokkal rëpp deux piece yëpp ko si benn xeetu level indi fi beneen jàppis xolal maa gën a forox romb naa tool si rap si laa toog ni nga maa seen jéel di seen gas ko bu ma fontoo baal ma gën a jàpp jàpp lakk taatu noonu gën a tàkk tàkk tal foog saxal foog sa saxaar fi boo fi yegg si di fi fay ah tik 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 foog sa critique ah free sama life mel ni piki triqué ah pri pri pay gëj a fenn benn tey ma damay foog seen noppi leen indi fi beneen family man lekk ci baag yàgg ci teen bu mu fekk ma fa gone gi màgg na xamel sa baay tuma léegi damay kil xamoo gaaw a génne goon ne ma si sa loo ak 47 sama vrai logo kaa bi sama L moom laay tiitaroo rabatuma léegi damay kil xamoo gaaw a génne goon ne ma si sa loo ak 47 sama vrai logo kaa bi sama L moom laay tiitaroo yàgg ci lool te musul metti ba ma xaadi rim rim bu may dawee ku ma topp di nga faatu ba di nga foog sa big foog sa style foog sa pic ma teg fi tànk rob naa prix foog sa ma ne yow du combat wedu ko kan dem barba lu may teg xaju 16 ba sa seer xajoo si star S bi am naa ki Sénégal L bi from from Kal rabule mënoo leen bàyyi maa seen bàyyi ci taxi merci romb naa Barça su may classe day saf saf dak sa ba ak saf saf bëri wax ni bla bla tege sa gat ak gànnaar numéro 5 ni Ghana oh my god may jàmbaar maa ngi ñëw ànd ak doole bu dul jeex ne ma volcan dinaa lakk ba lakkaale lu ci suuf si biti volcan chaque temps may gën a saf saf rappeur di ma saf vodka biir loo dangoo seen urgent maa gën a gaaw xef xip bii damay job benn ku tiit rabatuma léegi damay kil xamoo gaaw a génne goon ne ma si sa loo ak 47 sama vrai logo kaa bi sama L moom laay tiitaroo rabatuma léegi damay kil xamoo gaaw a génne goon ne ma si sa loo ak 47 sama vrai logo kaa bi sama L moom laay tiitaroo.